Président Macky Sall, waxal ak député yi ñu voté suñu loi. Wax leen ko, wax leen ko. Président Macky Sall, waxal ak député yi ñu voté suñu loi. Na pancarte yi jóg, drapeau yi na jóg. Président assemblée Moustapha Niasse, voté leen suñu loi, voté leen suñu loi. Waaye yéen ñu bëgg Sénégal, yëkkati leen drapeau yi. Ana ñu bëgg Sénégal? Ana ñu bëgg réew mi? Ana ñu bañ góor jigéen? Ana ñu bëgg ñu voté loi bi? Wane leen seen bopp. Ana ngeen? Waaye na fii biir voté leen suñu loi. Allahu akbar, allahu akbar, takbir, takbir, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Député yi, député yi, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika lak. Sunu loi, voté leen ko. Sunu loi, voté leen ko. Ñoo leen fal, bëgg ngeen dox sunuy soxla. Su ngeen ci doxul, danañ leen folli, fal ñeneen ñuy dox sunuy soxla. Dëgg la wala déet? Yéen a ko wax, yéen a ko wax. Aca ñu continuer. Majmuatu Ahbaabil Quran teew nañu fi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min acmaqi alqulubi walwujdaani wa atyabi alarwaaxi walrayxaani, jazaaka allahu ya rasulallahi, bal wa jazaaka ya xabiballahi. Mbokk yi, dafa mel ni tey jii Seyduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam am na ndam, ndax li taxoon yonent bi ñu embargo ko, li taxoon yonent bi ñu bàyyi ko, li taxoon ñu génne ko, lu mu mënoon doon ci coono yooyu rek, jikko yi taxoon yonent bi dat ko pour ñun, tey jikko yooyu delloo ngeen ko njukkal. Kon lii daal tey dañuy wax ni jazakallahu ya rasulallahi, jazakallahu ya rasulallahi, jazakallahu ya habiballah, xayral jazaa'i ya shafii allah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal sunu kilifa diine yi nga xam ni sunu teewaay tey, sunu wayjur Sëriñ Muniiru Njëgeen moo nu yebal. Waaye di leen seedeel ni ni mu ko defee mbooleem mbokkam yëpp, muy xalif généraux yëpp, noonu lañ ko defee. Waaye di leen seedeel tamit ne ñu ngi leen di wax ni képp koo xam ni dangaa taxaw ne kilifa diine yi signé wuñu pétition bi, signé wuñ ko, dangaa wax lu la neex rek, waxoo benn dëgg. Kilifa yëpp ci ànd, ndax lislaam moo leen fal, lislaam moo leen fekk seeni kër, teral leen. Kon lislaam duñ ko wan ginnaaw mukk, rawatina góor ak góor ni mu ñaawee. Dafa ñaaw, góor ak góor dafa ñaaw, waaye bu daganoon sax dafa ñaaw, rawatina bi ko Yàlla bañee, yonent bi bañ ko, mag ñëpp bañ ko. Bu ko defee ñëw nañ ci turam, ñëw ci turu kër lislaam bi yëpp, waaye ñëwaale tam ci ànd sàmm jikko yi bu Cees, imam Papa Mbay fa tabaarakallaahu, Seydi Omar Diop, imam Babacar Sy, imam Hadji Malick Gueye, Ak mbokk yi ñu àndal yépp, dawuñu ci, demuñu ci. Ñun lislaam rek la ñu am, lislaam la ñu am. Bu lislaam amatul, jaratul nuy dund, ndax bu boobaa alku nañu. Duñu ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, insha Allahu rabbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yéen waa Sénégal, suñu mag ña ku leen dekkaloon tey, am nañ te moo xam ne Sénégal mës ta taxaw taxawaay bu ne toll buñ bëggee ni woon. Mbokk yi, Sénégal bu doon aw nag la. Lii nag noo ngi wax ak pencum réew. Am na ñu naan pencum réew, waaye am réew bu amee penc, boo dee pencum réew mi lay doon. Ñoo ngi wax ak ñi yore àtte bi, ñoo ngi yor ak seen wax ak seen kilifa gi jiite réew mi ten teg ko fa. Ñoo ngi leen di wax ne Sénégal bu doon aw nag la, ña fi jiitu woon ratt nañ ko jox France ba ay ma nga toll nu kenn xamut ak lexam. Waaye kii fi nekk léegi nag, xawma ratt na joxeem déet, waaye nag wi yooy na ba ami góom, ndekete yoo koo jaay. Koy xamal ne kon nag wi nee nañ ratt mënees na koo muñ, waaye jaay nag wi moom xàcc ko ne leen jaayatul. Sénégal seen borom da koy jëlaat. Mbokk yi, sëriñ soos yi ma wax nee nañ ñi ngi ñaanal jikko yi, ànd sàmm jikko yi. Ñi ngi ñaanal Ababacar Mbuub, di ko nuyu, di ko ndokkeel. Sëriñ Bachirou ba ma koy wax barki dem, nee na ma boobu ba léegi daara yi ñi ngi wàcc ay kaamil di ñaan. Nag ñi nga xam ne ci turu lislaam la ñuy meteex meteexi ak layaami, ñi ngi leen di xamal ne Sëriñ Tuubaa nee na: wa yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Nee na gaa li ñëpp moom di jox ñenn, nee na ku ca mos defe ne teraanga la, bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen torox tey ca kanam borom bi tabaraka wa taala. Wasalaamu aleykum.
Dégguma leen. Takbiir! Dégguma dara de. Na asamaan riir, na aras yëngatu, na kursiyu yëngatu. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illallah. Jëmm ju tedd ji, Cheikh Abdoulaye Dièye, yal na Yàlla yokk leeram, te doomam ju baax ji Cheikh Bamba Dièye nekk fii. Dama ko bëggoon a lépp slogan bu am solo boobu te bokk na ci li gën a ñoŋal jataay bi: Allahu wahidun, Allahu wahidun. Yal na Yàlla barkeel jataay bi, barkeel na ko ba noppi, ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg. Malaaka yërmande yi ñu tiim, ku ci nekk ci ñun ñu ngi lay bindal yiw, ndax da ngeen dog seeni soxla ngir mën a dëggal xaala laahu xaala rasulullah. Yal na leen Yàlla fay. Naaj wii tiim leen, yal na ko Yàlla soppi ngelaw ci àjjana firdawsi. Kooku ngeen tudde léegi, waa liste bi naa ko génne, naa ko génne, danaa ko jox Ababacar Mbuub. Ki ngeen tudde léegi muy suñu Borom subhanahu wa taala, moom moo jëkk criminalisé ngóor jigéen. Suñu Borom criminalisé na ngóor jigéen ci suratul Ankabut, criminalisé na ko ci suratul Uhud, criminalisé na ko ci suratul Naml, criminalisé na ko ci suratul Anbiya yi. Suñu mbokk waa jàngu bi ci seen téere bi ñuy wax Lévitique criminalisé na ko, chapitre 18 verset 22. Téere yoon Yàlla Insa wax na ni ku.
Coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Waaye yow criminalisé nga fii vol à main armée, coow amul. Ba ñuy criminaliser incendie volontaire, Assemblée nationale la woon, coow amul. Ba ñuy criminaliser trafic de drogue, Assemblée la, coow amul. Ba ñuy criminaliser viol, coow amul. Waaye ñu ne ba ñuy criminaliser góor jigéen, ñoom ñëpp ñu jóg firi seen laaf yi, jóg di saaga ak di xaste. Kon am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Alors boo jógee nag nga nekk njiitum réew, nga ne tànk maa ngi fi kenn du ko daganal, ba pare fop 16 association góor jigéen jox leen ay lijaasa, ay récépissé, kon daganal ko ba noppi. Nan ngay mën a wax ne du ma ko daganal ca sa ay député nekk ay membre PGA, Parliamentarian Global Action, muy kuréel bu Nations Unies samp? Lan mooy seen mission? Protéger, promouvoir, te ñoom ñoo ko waxee noonu, les lesbiennes, les gays, les bisexuels, les transsexuels. Sénégal, député Sénégal yaa nga ca biir, lan la fa Sénégal yu kon légalisé woo, légalisé woo ko ba noppi, bu ñu nax. Léegi nag suñu mbokk waa presse bi, ñu ngi leen di gërëm ci teewaay bu takku bi ngeen teew tey. Combat bi, bu leen defee ne combat Ànd Sàmm Jikko rek la, déedéet. Ndax xam nga ñi protéger góor jigéen ñi ci yan pexe la ñu nekk, te yéen xam ngeen ci dara. Mooy li tubaab di wax un renversement des rôles, maanaam fexe ba ñiy xeex góor jigéen ñoom ñoo mujje criminaliser képp kuy jóg ne yaa ngi leen di xeex. Yéen presse bi xam ngeen ci dara. Article 18 code de la presse nee na journaliste bu ñu fi jàppati ngay wax ci góor jigéen naka su dul noonu, yoon dana dal sa kaw. Kon agenda baa ngi seen kaw. Ma bëggoon wax ñaari baat ci suñu coordonnateur Ababacar Mboup. Ababacar Mboup ayadallahu wa amrahu wa nasara, sàkkuwul benn ndombal tànk. Ababacar Mboup, ñun ñoo ko doyloo ci xam-xamam, ñun ñoo ko doyloo ci tegginam, ci yaram, ci patriotisme am ak ci fitam, jiital ko mu coordonné 145 organisations de Ànd Sàmm Jikko Yi. Dama bëgg ngeen tàcc ko spécial. Bu leen ko tàcc yem si, na ngeen ko ñaanal. Gis ngeen keroog def na ci page Facebook am, dafa am fu mu gaare woon otoom ci mission bañ ko sant, moo ko waxal boppam te def ci indi ay firnde. Ñëw di démarré waat oto bi, dawagul sax 100 mètres, oto bi yëngatu, ñu gaare, fekk deux roues avant yi ñu dévissé écrou yi, ñab ñabal ko, benn roue arrière bi ñu dévissé écrou bi, ñab ñabal ko. Li suturaal Ababacar Mboup, bu ko fekkoon muy daw 100 à l'heure, dañuy jékki-jékki ne oto ba këpp na, musiba am na, comme ni oto Abdou Latif Gueye këppoo, musiba am, waaye leeragul. Ababacar kon ñaanal leen ko, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla aaral. Ababacar Mboup, dama bëgg ngeen ne suñu borom Yàlla na nga ñu aaral Ababacar Mboup. Léegi nag dafa am lu ma Ababacar Mboup déy. Ababacar, nga baal ma, ma violé secret bi nga ma wax. Du secret sax, ndax waxtaane nañ ko réunion. Ndekete yoo proposition de loi bi, boo leen gisee ñu galgal ko dès la porte d'entrée de l'Assemblée nationale, xam ngeen bi mu jógee bureau ba dafa waroon dem commission des lois, bu jógee commission des lois dem plénière. Ndekete ñoom seen tiitaange yépp moo doon mu bañ a dem plénière. Xam nga lu tax? Dafa am ay député Benno Bokk Yaakaar yu bari yu oo Babacar Mboup ci ne ko ñun mënaguñoo fes, waaye bu proposition bi ñëwee plénière rek, su boobaa ngeen xam ne dëgg-dëgg la. Ci la ñu lal seen complot ne il faut tout faire pour que proposition de loi bi ñu bloqué ko. Loolu mooy réalité bi, nañ ko wax. C'est l'occasion nag, député yi nga xam ne fas nañu fii ànd ak ñun xeex bi, tuddaguñu leen bi jataay bi commencé ba léegi, dama si bëgg ci quelques-uns. Na ngeen Lamine Diallo Tekki, Cheikh Bamba Dièye, l'honorable député Moustapha Guirassy, l'honorable député Mame Diarra Fam, l'honorable député Sëñ Mansour Sy Djamil ak député Macky Sall yi woon Macky Sall ginnaaw te ñëw, muy Cheikh Aliou Souaré ak Ablaye Wilane. Fàtte woon naa tamit Mamadou Diop Decroix, honorable député Mamadou Diop Decroix. Kon nag ñooñu ñoo siggil sa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo porté projet de loi bi. Mais am na yeneen plus de 40 députés dañ doon xaar projet bi ñëw plénière, moo tax gars yi def complot daal di ko galgal. Léegi nag maa ngi jeexal fii Imam Alioune Badara daaneel. Fulla mooy jaay xaar, fulla mooy jaay xaar. Kocc Barma juumul. Lii ngeen daj nii ci naaj bi warul nax saay, ndax pencu ndawu réew mi mooy place ba nga xam ne fa la ñuy nase ak di nocceel. Waaye député ya fa toog, amul benn député bu mën a fëgg dënnam ne président de la République moo ma nommé par décret. Amul. Député yi yéen a leen fal, jox leen ay salaire yu baax, jox leen oto. Comme que fal ngeen leen te li ngeen sant nanguñu ko def. Boo amee sa jànq, sa mindaan foogee ren mu bañ, nooy def? Wala législative yegg si na, dañuy wax wax ji mu jeex. Lànk nañu ne duñ ko def. Na ngeen am fulla ñu day ni jàmbari góor yi toog, ngeen tabbaleen ñu dem assemblée criminaliser homosexualité par force. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi am mbégte bu baax, kontaan lool di teewee jataay bi ci turu xalif général des Khadres Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye Kounta, ci kaddu porte-parole Abdourahmane Kounta. Ñu teew ci jataay bi, am ci kontaante bu weex. Li tax ma ne dañ ci am mbégte, ndax le combat bi ñuy mëne nii, le combat est déjà gagné, ndax yoonu dëgg la. Ku nekk ci yoonu dëgg, Yàlla mooy nekk sa wet. Yàlla garantir nañ ñu ni ci suratul Baqara ne jullit ñi bu ñu nekkee ci yoonu njub, lépp lu ñu dëgmal dañ ci am ndam. Donc loolu man lu may rafetlu la. Di wax ni nag àdduna bi ni mu tëddoo, il faut nit ñi xam ñan ñooy suñu cible, ñan la ñu war a waxal, ndax situation àdduna bi dafa nekk situation boo xamante ne daanaka 1%, 1% ñoom ñooy contrôler le monde, bañ a bàyyi dara. 4% yi ay marionnettes lañ, ay marionnettes. Les 5% ñoom ñoo xam bëgg a yee 90% yi nga xamante ne dañuy nelaw wala ñoo ragal. Donc si 5% yooyu nag, ñooñu dañoo war a fexe ba yee nit ñi ci lin lan mooy njub, ñu taxaw si ngir fépp lu ñu tax ma rek ñu am ci ndam. Te dynamique unitaire bi ñu Sàmm Jikko Yi fexe taxawal, dynamique unitaire bi ñu gis Sàmm Jikko Yi taxawal, dafa nekk loo xamante dafa war a continuer, ndax mbooloo mooy doole. Te jullit ñi boo gisee ñu échappé contrôler àdduna bi, c'est parce que dañoo féexaloo. La umma islamique bu échappé contrôler àdduna bi, c'est parce que booloo wuñu. Mais bu ñu booloo rek dañuy am ndam. Donc li may ñaan surtout suñu mbokku ustaas yi ak mbokku imaam yi nga xamante ñoom daanaka semaine bu ne ñu jàkkaarloo mbooloo di wax ak ñoom, ñuy fexe di lancer message actualisé de l'islam, parce que l'islam message am du mus a périmé, parce que théorie boo gis, toute théorie humaine ne peut pas résister au temps. Aucune théorie humaine ne peut pas résister au temps. Seul le Coran est intemporel. Donc loolu imam yi nga xamante ne dañuy wax ak nit ñi, dañuy war di à chaque fois di actualiser message yu islam, xam ni l'islam ci kanam rek la jëm. Te lii Sàmm Jikko Yi taxaw, incha Allah ndam lañ ci am ba ilaa yawmi diin. Wala maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bañ a guddal kàddu bi. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Islamique yi muy turuq yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Sénégal, Naxante bi fi nekk moo war a jeex. Le 23 mai fii lañ daje woon, wax ni askan wi bëgguñu lu bon, ndax seen ndono, seen ndono lu baax la. Ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la, benn ci gis-gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi, am une vision globaliste, jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam, ñoom ñoo am dayo, ñoom ñoo am taxawaay, ba seen gis-gis yooyu ñépp dañ koo war a nangu te topp ci. Ñu ni leen Sénégal moom du bokk ci loolu. Sénégal du ci bokk tey, ndax Sénégal bokku ci woon démb, te Sénégal du ci mas a bokk. Agenda bi ñuy wax, nit ñi nañu déglu bu baax. Ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal. Est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi man di dox, est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def? Est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mii dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam? Ndax principe bu gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple la. Kon ndeke lu ñu fiy def, lu mu mën a doon, képp ko toog ni sama yoon nekku ci, xamoo li xew. Man yéen gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise, particulièrement ak jigéen ñu am jom, ñu am ngor, ñu am fulla ñuy toog. Yéen jigéenu Sénégal, gàcce ngalaama. Seen taxawaay rafet na démb, seen taxawaay rafet na tey, te incha Allah seen taxawaay day wéy di rafet. Yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen. Yéen juru leen góor jigéen. Ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp ngeen loolu. Yéen xamu leen ak ngóor jigéen, juru leen du góor jigéen, yaru leen ab góor jigéen. Kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon. Ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon. Ma ni ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon. Dañuy wax question de droit, mais droit finalement, droit mooy lan? Et puis droit selon qui? Wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer. Ay nit toog ca àll ba ñëw ni ñu daal àq ak yelleef mooy lii. Àq ak yelleef, yow mi koy wax am na noo ko gisee ak noo ko déggee, waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee, am na nuñ ko déggee. La France est souvent citée comme étant un pays de liberté. Te pourtant bu ma fa demoon ni damaa bëgg ñaari soxna, ñun la tere nañ ko. Ana man sama àq ak yelleef? Ana samay droit? Kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme, nañu xam ni ba ñu koy tënk, ma ni chers Sénégalais, chers Africains, booba boole wu ñu ci. Est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la Déclaration universelle des droits de l'homme, booba xaw ma fan de, waaye suñu réew mi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab bi. Boole wuñ ñu ci, ndax ba ñuy wax homme, nit mën naa doon ku nekk, waaye nit ñu ñuul ñi bokkuñu ci. Kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokkuñoo ak ñoom gis-gis boobu? Léegi monsieur le ministre mi ngi may déy ni ma, mais au nom de la diversité culturelle. Mais kenn ku ci nekk am nga sa démb, kenn ku ci nekk am nga sa aada.
Kenn ku ci nekk am nga say valeur, mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la, seeni valeur valeur yu universel la, seen gis-gis gis-gis bu universel la? Ci fan la tege? Ci fan la tege? Réew mii kenn du ko delloo ci buumu njaam, du am mukk. La woon wonni na.
Woon wonni na.
La woon wonni na.
La woon wonni na.
La woon wonni na.
La woon wonni na.
Kon agenda bi nga xam ni ba ngeen seetloo ba Ànd Sàmm Jikko Yi jógee ba léegi, amul ci Sénégal gi ku mas a taxaw ni agenda bi amul. Amul moom koñ ku ñuy wax da nga naan ñu sa weer yu dëng yi mbaa sa dàll wu nangam wi, waaye kenn ku mën a contester agenda bi amut. Kon agenda bi existé na, waaye bi mu existé it dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko doxal depuis 2016. Dugal nañ ko sunu constitution. Est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution bu Sénégal? Ma ni mi ngi ci constitution bu Sénégal. Danaa ko expliquer, faram-fàcce ko. Dafa am benn journaliste laaj ma ni ma non, alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature. Léegi jàpp leen ni acte contre nature bi ñu koy jël ci 1966, bu 12 février 1966, booba acte contre nature góor jigéen ci la bokkoon. Waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990, ci jataay boo xam ni 43 réew ñoo ko séq, te Sénégal bokkoon na ca 43 réew yooyu, ñoo wax ni ngóor jigéen bokkatul ci acte contre nature. Loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax. Te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi? Mi ngi mel ni ñu ni tey jotaay dafa am, benn sees moo fi nekk, benn toogukaay, waaye préfet dana ñëw, gouverneur dana ñëw, président dana ñëw, te benn toogoo fa nekk. Sous préfet dana ñëw. Ndax sous préfet dana toog? Ndax sous préfet dana toog? Lan moo tax du toog? Kon luy mooy sew-sew bi nu jàpp ni askan wi dañuy nelaw, mooy loi bi ma wax, loi ordinaire la. Loi ordinaire, loi ordinaire, loi organique moo ko tiim, mooy kilifaam. Loi organique, loi constitutionnelle moo ko tiim, ma nga ca kawam. Te mboole seeni loi yooyu yëpp, am na lu ñuy wax loi supranationale, moo tiim mbooleem lu ñu voté ci Sénégal. Te lii may wax nii loi supranationale la. Constitution bu Sénégal dafa wax nii: les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont, dès leur publication, une autorité supérieure, supérieure, supérieure à celle des lois. Kon lu Sénégal dégganteeti ca bitim réew moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi, bu fekkee jaaral nañ ko ci procédure bi te ñañ ko seqal tamit doxal ko. Kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu, naxante bi dafa doy. Dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi, waaye moomuñu ko. Suñu falatee suñuy député ba ñu dem Assemblée nationale voter une loi, ñu sàkk ab délégation, jël ministère de la Justice, ministère des Affaires étrangères, la Direction des droits de l'homme du Sénégal, des ay membres ci cabinet bu président de la République ak ñeneen ñoo xam ni danañ bokk ci gouvernement bi. Bu ñu demee ba diisoo akub tubaab, lañu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon, li suñuy député voté woon. Kon léegi ana ñun sunu moomeel? Yéen jeunesse bi laay wax, ana sunu moomeel? Kon ndekete ay nax moo nekk ci réew mii, te naxaate yooyu dafa war a jeex. Naxaate yi yemul ci lii. Mboole seen li ñuy dégg lépp, xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk, musulmans et chrétiens.
Mboole seen ñoom ñépp ñoo bañ lii, ñoo bañ lu bon lii. Waaye xam ngeen ne Sénégal, seetaan mi fi am, la jeunesse sénégalaise, am ngeen une responsabilité historique, historique ci tinki buum yi nga xam ni lanu njoñe askanu Sénégal. Mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi, amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax na, amul. Et pourtant ci turu askanu Sénégal la ñu mayee ni ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine, muy jàngu bi, muy diine l'islam, ñu ni Yàlla de nee na njaaloo baaxul, bu leen ko jege. Ñu daal ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan wi. Képp ku toog fii ci nga bokk, ku fi toogul ci nga bokk, képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk. Moo tax combat bi ñuy mënee, nit ñi sax dañ koo xamul. Ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk, ku am certificat de nationalité ci nga bokk, ku am wenn këyit wu lay wane ni Sénégal, doomu Sénégal nga, ci nga bokk. Ñuy kon ci turu askanu Sénégal, yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañ la ko. Yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañu la ko. May nañu sañ-sañ jigéen ju ko man, ju ko bëgg, kaay nga jaay sa bopp, ñu defal la këyit wi nga téye. Te seetaan dong moo tax lii am. Ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk, bu ko neexee yor carte woowu ko askan wi jox, mu jaay boppam. Xam ngeen nu muy neexale askan wi? Bu at mi deewee, bu at mi jeexee, bu at mi matee, danaan njaaloo naa benn nangam nangam mangam ba x fois, kon yoreel naa askanu Sénégal x franc multiplié par x fois yooyu, dem verser ko trésor public, day fay l'impôt. Alal jooju, kenn ku ne fii ku ci mucc amul. Danañ ko def ci Sénégalais yi, fay ci bor, delloo ko ci biir Sénégalais yi. Te am na boroom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram, ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib, ku lekk lu dagan def lu dagan. Ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii. Te la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux. La jeunesse jóg nañ taxaw tem. Ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam layam yi jafa nekkoon day wéy, ma ni nax nga sa bopp. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Gis ngeen alal jooju, bu ñu ko defee ba noppi, yamuñu ci. Xam ngeen ni carte it dafa araam, ñépp a ko xam. Waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ cey def? La Loterie nationale sénégalaise, LONASE, appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation tout entière. Ña nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk, ñiy dund tey ci lañ bokk, ñiy xalsata ñëw ëllëg ci lañ bokk. Kon gis ngeen galgal bi ñuy def ko ci nu rekk toog yaakaar ne dara xewul, te fekk na am na lu xew. Dama ni caaxaan yi ne ci réew mii dafa doy. Ginnaaw askan wi ñoo moom kay, nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg. Dama ni tey ñun bu ndaje woon fii, kenn nit dong taxaw fi, du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax, parce que c'est consacré par la Constitution sénégalaise. Rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yépp ànd nañ ci, rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral, te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm, muy jigéen ñii ak ndaw ñii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kon ñoom nañ xam ni Loterie nationale sénégalaise muy tool boo xam ni Kon ñu xam ni, dama ni nax yi fi nekkoon moom wonni na. LONASE dana dajale ay centaines de millions, voire des milliards at mu nekk ci lu Yàlla araamal, ñu jël ko delloo ci biir askan wi, ñu koy lekk ba noppi, ñépp jàpp ni jàmm rek a xew ci réew mi. Ji jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam ngeen dafa am loo xam ni boroom xam-xam yi dañ koy wax te ma mën koo tudd, Alxuraan feddali ko, muy ñoom duñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen génn ci seen pas-pas. Gis ngeen maslaa bi nañ mujjee maase lañu. Fi mu ne nit ñi dañuy ragal sax di assumer ni ay chrétien lañu wala ay jullit lañu. Au nom de quoi? D'une pseudo république boo xam ni jëlul en compte ñun suñuy aspiration, dégluwuñ ñu te it bàyyiwuñ ñu xel. Très souvent sax dafay mel ni mépris la ñu am ci kanamu askan wi. La benn waay waxoon, nee na askanu Sénégal comme ay ginaar lañu rek. Bu élection jógeetee rek da ngay ñëw jël sa dugub suy réer rek, jàpp def la nga bëgg a def, daal di demaat sa yoon. Ma ni ko la woon woon nii na, la woon woon nii na, la woon woon nii na. Loolu jeex na, loolu jeex na fi, loolu saye boo ñu xam ni jeex na fi. Kon nañu xam ni combat bii dafa am ñaar yu taxaw ci suñu kanam. Ñi ñuy interpellé Ànd Sàmm Jikko Yi, xanaa ñoom ci ngóor jigéen rek la ñuy wax. Ndax xam ngeen ak toogu, damaa xamul nu ma koy waxee mu nit ñëpp comprendre, waaye nit bu bëggee toog fi muy toogee.
Benn toogukaay du war toogukaay.
Ak toogukaay, ak toogukaay du xam ngeen ko, du toogukaay xam ngeen ko. Wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam. Wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam. Lii dafa jan, lii dafa jam. Kon faw ñu taxaw ci pour wax leen nañu arrêté agenda bii. Waaye yemuñu ci loolu de. Agenda bi ñoo ngi koy dugal ci école bi, wane nañ ko fi léegi. Agenda bi suñu Assemblée nationale bokk na ci PGA, wax nañ ko fi léegi. Agenda bi même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Seen vision jëm ci 2026 soreetul. Waaye agenda bi foo wëlbatiku, foo xool da nga koy daj. La waaja waxoon nag, ñun dañuy xaar ba yëf yi wasin, ñun xaaruñu ba wasin di am. Ndax xoddiku bala ngaa lakkale, xoddiku bala ngaa lakkale. Ñun duñu xaar ba ñuy nekk ci le fait accompli ñu koy constater comme yii ma fi lim léegi nii. Dañuy jóg gàttandu ko ni lii bëgguñu ko ci réew mi. Kon nañu xam ni yéen askanu Sénégal wàcc ngeen. Askanu Sénégal wàcc ngeen, ndax li ñu waroon a def lépp def nañ ko. Combat bi askan wi approprié wu nañ ko, ànd ak ay mbokk yoo xam ni yell na ci ñu xam leen te tudd leen. Ñoom ñuy ay jàmbur, mooy député yoo xam ni bi ñu yëkkatee combat bi, ñoom la yoonu Sénégal may ni ñoom dong ñoo ko mën a porter. Muy honorable député Mamadou Lamine Diallo. Ana honorable? Honorable Mamadou Lamine Diallo. Honorable député Aliou Souaré. Ana honorable? Honorable Cheikh Abiboulaye Dièye, Cheikh Bamba Dièye. Honorable Moustapha Mamba Guirassy. Ani honorable? Honorable député Mame Diarra Fam.
Honorable député Aïssatou Sabara. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké. Honorable député Sokhna Astou Mbacké. Honorable député Rokhaya Diouf. Honorable député Aminata Diaw. Honorable député Mamadou Diop Decroix.
Teew na, mi ngi nii.
Honorable député Serigne Mansour Sy Djamil. Honorable député Abdoulaye Wilane. Li tax ñu lim leen, man na maa taxaw ci Abdoulaye Wilane woowu. Ñiy wax ni ñun dañuy politique, mais Abdoulaye Wilane mooy porte-parole bu Parti socialiste. Te xam ngeen ni Abdoulaye Wilane Benno Bokk Yaakaar la bokk. Te gis ngeen ni moom jël na responsabilité am, ànd ak yéen. Kon ñun diaboliser wuñu kenn, politique ñu nekkuñu ci politique politicienne, waaye askan wi képp ku ànd ak ñun ñu joxoñ la ni ànd nga ak ñun. Kon jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable. Askan wi ñii ñoom ñoo nekk gàddu seen combat, xàmmee leen leen, ràññee leen leen, téye leen leen seeni tur te bàyyi leen xel. Su ko defee nag,
Ñu lànk.
Ñu lànk acca yor ma liste bi, yor ma. Fi may daaneele sama kàddu, fi may daaneele moom laa wax léegi. Nee naa askan wi yéen wàcc ngeen. Li yoon maye woon def nañ ko, jaar nañ ci yoon, ay député porté nañ ko, déposé nañ ko. Juróom-ñeenti nit, juróom-ñeenti nit décidé nañ ni ñoom ñoo tiim yoon, jalgati nañu yoon, ndax xeeb nañu suñu xalif généraux yi, xeeb nañu suñu amir yi, xeeb nañu jàngu bi, xeeb nañu bois sacré bi, xeeb nañu une importante frange de la société civile, xeeb nañu ndaw ñi, xeeb nañu jigéen ñi, waaye xeeb nañ te doyadal askanu Sénégal. Juróom-ñeenti nit ñoo ko décidé. Jalgati nañ yoon ñetti yoon, jox seen bopp sañ-sañ boo xam ne yoon joxu leen ko. Alinéa 1 bu article 60 bu règlement intérieur dañ ko jalgati, ndax boo jotee proposition de loi da nga koo war a yëgal assemblée mu constaté dépôt bi, nga bind ki nga xam ni moom moo la andiloon proposition de loi bi, xamal ni ko yëgle naa ko. Ba fii may wax ak yéen defuñu ko. Alinéa 5 bi dafa wax ni amendement ak proposition de loi bu député def, ñoo ngi koy sañ a gàntal ci kaw mu am incidence financière, maanaam day soxla xaalis ngir ñu mën koo doxal, wala mu gën a yokk li réew mi tegoo woon, wala boog mu am loo xam ne da ko ci dagg. Yii may wax dara amu ci, ndax dañuy modifier disposition boo xam ne amoon na ba pare. Kon ñoom jàpp nañ ni seen jëmm ak seen taxawaay moo ëpp doole yoon. Askanu Sénégal amuñu solo, moo tax liñ leen yóbbu leen nag ñoom delloo nañu ko. Léegi nag lan mooy solution bi? Ana lan mooy solution léegi nii? Ñun réew mi duñu ko taal, réew mi duñu fi indi fitna. Kon ana lan mooy solution bi? Ana lan mooy solution? Mooy yéen département yi fi teew, tàmbalee ci département bi ñu taxaw muy département de Dakar, ba ca département bu Oussouye, ba ba may àgg Bakel, ba ba ngay dem Saraya, ba ba ngay dem Matam, bàyyiwuma benn département ak yi nekk ci diggante bi. Nga jaar Médina Yoro Foulah ba dem Vélingara, ba ba ngay jaar Tamba gi ñu doon tudd léegi. Dama ni yéen jël leen seeni responsabilité, ndax xam nga lan, yàgg nañ noo nax ci loo xam ne tegewul fenn, ndax ñàkk ñoo nawloo.
Kon su ngeen delloo, seet leen ci seen biir ay nit ñoo xam ni ñoom ak yéen, yéen a bokk lenn li. Ay nit ñoo xam ni duñu leen wor mukk te xeebuñu leen. Ay nit ñoo xam ni xam ngeen seen xam-xam ak seen taxawaay ak seen jikko yu rafet, ngeen fab leen teg leen ci assemblée bee ngir bu ngeen leen waxatee ñu dégg leen. Loolu responsabilité département yi la. Waxuma man nag ngeen jël ma, déedéet. Dama ni dellu leen ci seeni département laa wax, ngeen wax ak seeni askan, bàyyi yóbbante bi. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp.
Waaw.
Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp.
Da ngay wokkal
Ma ni wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma, saafarawul, ma ni wokkal leen seen bopp. Wax ji lii kese la. Réew mi ñëpp ko bokk. Xam nga dafa am nax yi ñu defoon. Dem leen ci article 28 bu constitution bi. Réew mi kenn mënu koo jiite te jàngoo français. Mais lii c'est extrêmement grave. Maanaam réew mi jàpp nañ ni Alaaji Abdu mënu koo yor. Réew mi jàpp nañ ni Cheikh al Islam mënu koo yor. Réew mi jàpp nañ ni Sëñ Saliou Mbacké mënu koo yor. Réew mi jàpp nañ ni famille Ndiéguène mënuñu koo yor. Léona Niassène, Thiénaba, Ndiassane, Laayeen, mboolem Medina Gounass ak mboolem ëttu diine yi nekkoon fii, famille Sëñ Abbas Sall ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jàpp nañ ni ñooñu fi nu jaar, ku fa jaar mënoo yor am réew. Moo tax ñu def ci disposition article 28 bi nii kenn mënta doon candidat à la présidence de la République, ki nga xam ne yaay décidé, yor kàddu réew mi, yor alali réew mi, te jàngoo français, man koo wax, mën koo bind, ba noppi it man koo lire. Savoir lire couramment, parler et écrire le français. Ma ni lii mooy bodd gi nekk ci réew mi, te loolu jeex na fi. Lu mu leen jaral dana nu ko jaral. Ma ni lu mu leen jaral dana nu ko jaral. La woon woon nii na, la woon woon nii na, la woon woon nii na. Askan wi, réew mu ngeen gis ci àdduna fa mu toll tey jii, aw askanam ñoo ko melal noonu. Li ñuy wax indépendance, bañ ko amee ba tey, bañ ko amee ba tey, wala bañ waxee ni am nañ ko ba tey. Kon bañ waxee ni am nañ ko ba tey, waaw, nga jël kenn rek te la nga bëggoon lépp sottiwul. Waa léegi kon ndax jotul it ñu boole ci ñoñ daara? Ma ni ndax jotul it ñu boole ci jàngu bi? Ndax boo jotul nag ñu boole ci ñi nga xam ni jàng nañ te ñu yar leen ci diine? Wala ñooñu dañ leen di boddi rek, ñoom it ñu nangu ko? Dama ni jeunesse bi nañu taxaw te xam ni lii ñoom ñu defoon loolu mënatul a jàll. Ñoo ngi sàkku nag solennellement, ñoo ngi wax waa Assemblée nationale, ñun ñooy askan wi, ñun ñooy askanu Sénégal. Ñun li ñu laaj mooy li ñu yoon may rek la ñu laaj. Dañoo laaj ni nañu arrêté agenda bi, ndax assemblée ñoom la ñu sant ñuy contrôler l'action du gouvernement. Waaye dañ leen di ñaan, di ko ñaan solennellement le président de la République, ci réew mi réewum yoon la, bu mu jàpp ni kàddoom dafa tënk réew mi. Kon loi la ñu bëgg bu doxal mbir mii. Leneen li ci des mooy ñoo ngi sàkku itam askan wi nañ leen di déglu. Képp ku ñu dénk, waroo di xeeb sa askan ak nga koy cof, rawatina nga toog ñépp di la xool, nga mel ni da nga leen di tëkku ak di leen wax man xuux. Ñun xuux dàquñu, ñun xuux dàquñu, lu dul xuux sax dàquñu. Ñun kenn duñu xupp,
Kenn duñu xoq.
Ñun kenn duñu xoqatal, ñun kenn duñu xëpp, ñun kenn duñu xupp, kenn duñu xëpp. Ñun regg nañu démb, tey soog a ñëw. Suñu kàddu gi yegg ak mu bañ a yegg lañu yemale. Kon nañ xam ni Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw. La woon woon ni na.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na.
Jërëjëf.